Am na benn mbedd bu sew bu tuuti bu ñu daan ñaawale ca Bagdad, ni mbedd la bu mësul gis jant, ñu di ko ko ñaawale. Mu xaw deme ni mbedd ma romb kër góor gi Birane Sarr, boo dee jàngi ci kër Serigne Cheybatu, mbedd la mu mësul gis jant moom itam. Yàlla xam na ko, fa lan daan jaare di jàngi, ndax daara ya ca Tiwaawan yépp jàng nañu ci. Bu nu bëggee burdu bu rafet, dem jàngi ca Serigne Birane Sarr. Bu ñu bëggee Ibnu Durayd bu rafet wala Maqamatul Hariri bu rafet, dem jàngi ci Serigne Cheybatu. Bu ñu bëggee diwaanu Maodo bu rafet, mimiya bu rafet, dégg nga, muxtasaru Cheikh Khalil bu rafet, ñu dem jàng ci Serigne Alioune Guèye. Bu ñu bëggee shuara sitt bu rafet ak ya ca topp yépp, diggante Ibnu Rushd al Ashmawiya, diggante yépp, ñu dem ci Cheikh al Khalifa. Booba fukki daara ak juróom a nekk Tiwaawan, bu ci ne dañ fa daan xëy. Bu dee seetaan alquran ju rafet nag, nu dem kër Maam Moor, Maam Moor Sekk, moo jur Lamin ak Zeynabu. Zeynabu moo doon xaritu Soxna Umul Xayri benn bakkan, yaru lool te baax te teel a dem, wallaay ndeysaan. Pour wax la ni nit ñi yi ñuy wax dara lañ ci xamul, dara lañ ci xamul. Li Mbàkke Géey daan wax ni ma kacc rekk de. Waaw, dafa naqari woon bu ñëwee ni ma dañuy kacc rekk de. Ma xam ne xol bi dafa jeex. Ah, et loolu ci lañu dund. Kënu ca gën a yar mooy Serigne Babacar Sy, kënu ca gën a yar mooy Serigne Alioune Guèye. Nitu xaqiqa la woon. Serigne Moustapha mii ma tuddee Serigne Moustapha bu Serigne Babacar Sy, te mu di seen patron. Waaw, ñu ngi koy waxtaane mat na léegi 5 fan. Mu ni ma man li ma jaaxal, ñun Tiwaawan la ñu yaroo ba màggee fa, te xamuñu woon luy xaqiqa. Bi ñuy ñëwee ci yow la ñuy soog a xam xaqiqa. Ma ni ko parce que xaqiqa ba maa ko indaale Ndakaaru. Moo tax léeg-léeg mu ni ma góor gi, ma ni ko mu ni ma bun la xamul woon ndeke alko.